Maa ngi leen ko doon junj ci njëlbeen li nga xamante ne moo di sunu invité bés bi, ki ñu fas yéene jàkkaarloog ci waxtaan di Amadou Dieng. Moom mi mooy porte parole di secrétaire ca dunduk politique bu Tekki, mouvement Tekki. Ku ko wax sa xel dem ci Mamadou Lamine Diallo bu Tekki. Moom mi lee la ñuy fas yéene waxtaan ak tey ci sunu ganuk xibaar yi. Xanaa ñu dalal ko moom jengeen bile. Salaamaaleykum.
Maa ngi lay ziar bu baax, maaleykum salaam wa rahmatullah. Di bëgg lool di ñëw fii. Di nuyu ñi seetaan. Di nuyu sunu xalif général Serigne Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Naal bi mu naal muy jumaa l'islam bi, jumaa Seydi Hadji Malick bi, Yàlla may ko mu àggale ko ak jàmm.
Amiin yaa rabbi. Macha Allah. Jamono ji seen parti ñu ngi doon amal jàkkaarloog way taskatu xibaar yi di mouvement Tekki. Lan lañ mën a jàpp ci jàkkaarloog way taskatu xibaar yi ak yan yi leeral nga ñu si mën a indi?
Waaw, sunu président, l'honorable député Mamadou Lamine Diallo, candidat à la présidentielle 2024, dafa jàppoon ni tey war naa jàkkaarloog askan wi, jaarale ko ci taskatu xibaar yi, ngir ñëw ci ponk yoo xam ni am na ak xew-xewu jamono ak xew-xewu réew mi. Bi ci njëkk te ñëpp di ko doon ko ci xaar mooy dialogue politique bi nga xam ne Macky Sall woote na ko. Bu doon benn dialogue sax ñu ne sax li waykat bi di wax, waaye nag yàgg nañu ñu woo, te buñ ñu woowee na mu daan demee la daan demee. Bu ci njëkk, woote na fi dialogue, ñu dem wuyu ko. Sénégal yëpp gis nañu ni dialogue boobu lañ ci jublu woon mooy régler ay problème politique, def ko habillage. Biñ ci jógee, gis nañu mu tas parti bu mel ni PDS, ñu gis Omar Sarr dugg ci gouvernement, ñeneen ak ñeneen. Ñu defaat fi dialogue, ñu gis la mu jur mooy Idrissa Seck dugg ci gouvernement, indi waa këram ñu dugg ci gouvernement, ñu ne crise sanitaire bi ko imposé, en tout cas situation géopolitique bi, wax seeni wax. Tubaab nag na nee na jamais 203. Am na dialogue boo xam ne sax mën nañ ko bañ a jàppee dialogue, ndax moom moo taxawoon ne nag le pays, le Sénégal est en guerre, comme ni ko Macron waxee woon. Woo ñu Mamadou Lamine Diallo dem na palais, ñëpp gis ko bëccëg. Mu taxaw ne ko ñun kat lii la ñu gisee, lii mooy suñu xalaat, comme dañoo nekk guerre, dañuy teg ngànnaayu politique yi, ñu jàkkaarloo, ñu régler problème bi. Bañ ci jógloo jóbee, résultat yi mu jur, Sénégal dajale 1000 milliards yi jóge ci àddiya yi taalibe yi, yi ñi taaba taaba cotiser ko kon sunu homme d'affaires yi, kuréel yi ci àdduna bi nga xam ne ñoo ñu jox xaalis lebal ñu 1000 milliards ya. Tey Cour des comptes taxaw na ne dañ cee luubal ay yeneen i milliards yi milliards. Bi ñu nee ñu tëdd leen seen kër, ñu tëdd suñu kër ngir xeex ak virus bi nga xam ne xamuñu woon lu mu doon, ñoom ña nga téye suñu alal di ko saax-saaxee. Loolu la fi dialogue jur. Loolu moom mooy bilan wu dialogue. Su relation boobu nag boo ko séqeek nit mu woowaat la, dañu gëm ni gumba bu ne leen nañu sànnante xeer, boobu xeer a nga ca poos ba wala bala mu dëgg ci tànkam. Te loolu la ñu gis fii. Bu dee dafa bëgg a régler ay problème politique, na ko régler ak ñi mu ko séqal. Ñun nag bañu ñu ay concertation, parce que loolu moo li jaadu. Am réew dafa am wala am ay concertation. Bu ñu jógee ci élection, ñu gis ni dañoo témboo biir Assemblée nationale, lu musul am ci histoire politique. War nañoo taxaw ne Assemblée nationale nag nañ ko laan yoree, waratuñ ko yore noonu, parce que nag foofu mooy le lieu d'impulsion de la vie politique. Foofu la ay parti légitime ak ay coalition dem. Te li ñu gis mooy question écrite, question orale yi nga xam ne tey député yu mel ni Mamadou Lamine Diallo, député yi nekk ci Yewwi, ñu nekk ci opposition bi de manière générale, déposé nañ ko ci table bureau président Assemblée nationale. Daanaka lépp la dàq fële. Ginnaaw bi mu tëjee Assemblée nationale nekk di vacances. Tey dem nañu ne ko ci wàllum pêche, ñëpp gis nañu Sénégal nga xam ne amatuñ sax yàbbooy. Ñu ne ko lii nañ ci def commission d'enquête. Ñu ne ci building administratif ñu tuddee ko Mamadou Dia Maodo, ñu ne ko boobu ba léegi mënut a pare, dem na ba sax bay tàkk. Bu dee dafa am ay rab yu fa ne, ñu tuural ko wala ñu génnee sarax, ñu xam mënut a pare. Sénégal dafa mën nañ fee defar lu ne, mais building bi mënut a pare, xamuñu ñaata lay jar. Bi ci topp lu wàllu LGBT, dañoo wër ak ànd sàmm jikko yi, ñu dem ci xalif généraux yi, dem ci chef coutumier yi, ñu ne lii bokkul ak suñu ay valeur, lii dañ ko war a gàttandu, waru ñoo xaar ba mu ñëw dugg ci suñu société, te mi ngi suñu société, nañ ko nasaxal, nañ leen jaay doole, fexe ba teŋal daan yi ñu ci war a def, muy criminalisation, ñu génne ko ci réew mi. Gis nañu ak Moustapha Niass daf koo dàqoon. Gis nañu également ak bureau Assemblée nationale bi ak maam Diop dañ koo dàq. Loolu mooy bilan bi nga xam ne doon na ko def tey. Wax aussi fi fan la bëgg ñu jëmale fa réew mi. Réew mi valeurs yi dafa sooxe. Courage patriotique dañ ko war a taxawal, bëgg sa réew dañ ko war a jàngal xale yi, respect de la parole donnée Dañ ko war a jàngalewaat, te sunu njiit yi nag war koo jàngale. Tey sunu président bu taxawee ne damaa war a def ñaari mandat, mënatu la am ci dëkk bi, ñu xeex ci, xeex ci.
Xam naa Ci ñaari mandat boobu ak annonce am bi dinañ ci ñëw, mais d'abord yaa ngi koy cité léegi, mooy wàllu Mamadou Lamine Diallo, ndax moom wala tekki yaa ngi koy wax ci wàllu dialogue bi, da nga gis ne yeneen dialogue yi fi jàll yépp la mu jur bii day tontu ne da ngeen ci fas yéene bokk wala fas yéene woo leen ci bokk?
Non, bokkuñu ci dialogue.
D'accord.
Wax nañ ko, teg nañ ko fu leer, bañuñu nag ñu waxtaan pour jàmm am ci réew mi. Parce que nag mbir mi
Mais waxtaan bi du li dialogue, waxtaan waxtaan la, non?
Waaw, xam nga jàmm dafa am lu koy lal. Mandute sunu justice nga xam ne moo yamale ñëpp. Bu ñu gisee justice boobu ñu koy dóor ci kaw ay nit, di yàq suñu processus démocratique. Tey ay plus de 300 jeunes ñu ngi ci kaso yi. Ku bind ci ñaari baat ñu loo xam ne daan na fi am démb. Gis nga, démocratie amul tànki ginnaaw. Démocratie tànki kanam rek la war a am. C'est un processus de souveraineté boo xam ni irréversible. Macky Sall fii la taxaw, wax na fi lu ne. Jàkkaarloo nañu Ablaye Wade, wax nañ ko lu ne. Tey mënatuñoo dellu ginnaaw ci loolu. Donc Bassirou Diomaye Faye ngi kaso. Hannibal Djim a ngi kaso. Ñii ngi takk ay bracelet.
Ay
Loolu mel ni ay jaa ay Pape Ndiaye ngi kaso, Babacar Touré Kewoulo. Loolu démb ñi ngi sargal journaliste yi fat fépp ci àdduna, ay journaliste fii ci Sénégal nekk ci kaso. Te ñooñu ñoo téye suñu démocratie. Ñooñu ñoo tax ñuy mën a wax ak askan wi. Ñooñu ñoo tax nit ñi ñun ñu mën ñoo yemale. Parce que bu dul loolu, RTS moo fi nekk te Macky Sall ko moom.
Wax nga léegi concertation ci ñetteelu mandat gi. Wax ci ñetteelu mandat gi naka la fara demee. Yéen, concertation boobu ci ñetteelu mandat gi la nar a concerné wala ci concertation ci lu jëm fan?
Non, ñetteelu mandat duñ ci waxtaan ak Macky Sall. Macky Sall, ñun moom, ñun ñi nga àndoon ak moom ci M23, àndoon ak moom ci Benno Siggil Sénégal, taxaw ak moom fële ca Ngor Jaaraama, du jàkkaarloog ñun di waxtaan ak ñun. Jàpp nañu nag war naa am kersa boobu, parce que bët bu rusul toj. Warul taxaw ak ñun di wax ñetteelu mandat, moo tax duñ ko séq ak moom.
Yaa ngi koy junj sànq ci kàddu yi mu yëkkati woon, da ngeen bëgg a wax daal mu dem respecté kàddu yi mu waxoon ne.
Non, loolu dañ ko war a jàngale. Gis nga, loolu dañ ko war a jàngale. Loolu dafa war a doon lu ñu war a repère la war a doon, li ñuy wax dalil la war a doon fii ci réew mi. Ñu ne président bi fi jaar, bi fi mujj gën a ndaw, ñu ne moo fi jaar après indépendance, lii la fi tabax, lii la fi tabax. Waxuñu sax ci ay travaux wala ay taleeg loolu président dictateur yi sax def nañ ko, mais dafa am ay réalisation immatérielle yoo xam ni ci ay valeur la war a tegu. Moom la président yu mag yi, loolu lañ leen xaaree. Ay Mandela loolu la ñu def. Boo demee dëkku Amérique yi, maa ngi koy faral di wax, moom la ay ñoom Washington def. Donc moom mënuñu koo may lu ëpp lu ñu mayoon Ablaye Wade, parce que bokkuñu jaar-jaar. Ablaye Wade moo ko ëpp xam-xam, moo ko ëpp li mu liggéey ci démocratie, moo ko ci gën a sonn. Fexe nañu, góorgóorlu nañu ak moom, naxante nañu ba mu dem. Moom bu ñëwee warul ñoo delloo ci ñuy rey ay nit pour dëgëral suñu démocratie. Kenn benn Sénégalais warut a dee, warut a dee pour Macky Sall toogaat fi def troisième mandat.
Kon da ngeen di fekkiwaat F24 ci xeexu li nga xam te ne moo di ñetteelu
Waaw, ak gàcce nag bu rëy lañ ci am, ndax nag pour ñun M23 doyoon na sëkk lam ñu fi bàyyil taarix boo xale yi mën gën a tuuti mën nañ koo nettali, mais tey ñu ngi delluwaat ci F24. Loolu gàcce la ci sunu démocratie. Jarul woon ñuy taxawal M moom rek moo waroon taxaw ne li ma waxoon woot ci référendum fa laay yem, kenn du ma dégg ci troisième mandat. Ay waxam rek bu ñu ko doon teg, débat bi jeex na. Donc bu naa organiser te du ma ci bokk, sama waa kër yi bëri nañu ñi fi mën a nekk président, mais bu defee 10 ans ci réew te mënoo créer sa groupe, li ñu xaar ci leader mooy ngay créer ay leader. Kon moom du leader, ndax jàpp na ni këram créer fa benn leader, ay altoppe la créer, ay suiveur, mënuñoo nekk président. Loolu nag ñun duñ ko nangu. Ñun gëm nañ ni Sénégal jur na ay doom yu mën a nekk président, yoo xam ni mën nañoo peser sur le destin du Sénégal et de l'Afrique. Te Mamadou Lamine Diallo ci la bokk.
Mamadou Lamine Diallo daal di woon na proposé ca pencum ndaw réew ma yenn ci ay questions yu mu posé woon ci wàllu yorinu réew mi ak doxalin. Question yooyu mu posé woon ak càkkuteef yooyu, fan la toll?
France daal di xëddeen, jël nañ ko taxañ, daal ne ko voilà, yóbbu ko, delloo ko fa nga ko jëlee woon. Te loolu nag musiba la ci sunu démocratie. Bu Assemblée nationale mënut a jëriñ loolu, jarul ñuy am Assemblée nationale. Foofu la war a dialogue boobu, loolu mooy dialogue institutionnel. Foofu la ñu mën a jox teg ay mécanismes yoo xam ni yamale nañu Sénégalais yi, jël di dem jël député am ay tolluwaay yu mu ko jox, jox ko kiirlaay, jox ko mbalaan, jox ko doole boo xam ni war naa mën a am ay sañ-sañ. War nañoo mën a ubbi débat yu mel noonu sax, yóbbu ko plénière, mais gars yi ñemewuñu loolu. Loolu nag musiba la. Ah, ku aj nag doo bëgg ku teen. Te Sénégal nag nañu xam ni comme li ma laan wax xale yi rek, ndegam Deuxième Guerre mondiale ba mu jeexee daa am procès, li ñuy wax procès de Nuremberg. Sénégal suñu histoire moom, àtte ko du jafe, parce que témoin yaa ngi fi, ñun ñëpp a ko fekkee. Donc li fi am, xale yi fii dee, Sunu géej gi ñuy fowee, sunu ressources naturelles yi ñuy jël ne askan wee ko moom, jël ko bëgg koo pàccoo, def ko ci benn dynastie, bëgg a taxawal émirat gazier fii ci réew mi. Sénégal weesu na loolu. Sénégal mënatul am buur. Ñun weesu nañu am buur. Ay kilifa diine la ñu am, ñu nekk ay institutions sociales, nekk fa ñu nekk, wéeru fa ñu wéeru, bu ñu jaaxlee dem ci ñoom. Mais président yi ñuy am ci démocratie, ci état de droit, ci transparence, ci liberté, ci la ñu mën a taxaw. Sénégalais yi fekk leen ci ñu ànd tabax réew mi. Leneen lu ñu woote rek ba dama jàpp ne dañu jaawale époque wala ñu jaawale réew. Mais Sénégal moom la Afrique di xool. Mënuñoo dellu ginnaaw.
Mais ñu bëgg a dem ci wàllu waxtaan. Yéen a ngi wax léegi wàllu concertation, ba am ñenn ñu ne ñu ñuy njort sax ne dañoo nar a dem wuyu ji, ku mel ni que Khalifa Sall, nee nañ day dem bokki ji boo moytuwul, Barthélémy Dias wala ñeneen ñu mel ni moom, ñi nga xamante ne xalaat nañ ne xëy na boo moytuwul nañ wuyu ji. Yéen ngeen ne concertation ngeen bëgg, waaye dialogue. Est-ce que demoon wuyu ji, ku la woo koy xanaa dina la wax wala mu jox la? Est-ce que du ngeen demoon wuyu ji aussi tontu ji? Ak naka nga gisee ñii nga xamante ne xalaatoon nañ ne dinañ rasu, ñoom ñu ne dañuy wuyu ji, ban appréciation ngeen ci am?
Wuyu ji yàgg naa am. Am na ñuy wuyu ji xaaja guddi. Am na ñuy wuyu ji bëccëg.
Am na ñuy wuyu ji xaaja guddi.
Am na ñu daan wuyu ji, yàgg na ci opposition, ndax yàgg nañ ci opposition. Macky Sall, kuréel gu ñu mës a tabax rek ci opposition, tas na ko, ndax ñi daan wuyu xaaja guddi yi. Te ku nekk nag yaa xam la ngay wuti. Mais li ñu gëm ñun mooy xool asamaan si jarul a buuxante. Suñu démocratie, ñëpp xaj nañ ci. Ñuy wuy ji bëccëg ak ñuy wuy ji guddi lépp mën nañoo daje ci F24, bokk benn lu ñuy woote, bokk li ñuy wëlis. Li ñuy wëlis te ñëpp war koo dégg mooy kenn fii ci réew mi mënatul a am lu ëpp ñaari mandat yu tegaloo. Loolu mën nañoo boole yi ci des, loolu doy na sëkk ànd.
Mais Mais li ngeen di plaider ni nga yaakaar ne bu ngeen demoon ci dialogue bi, du ngeen ko mën a teg ci kaw taabal bi, wax ko, wax ko ba mu xëy na yaramam daw?
yeneen yu sew sewaan yi.
Li ngeen di plaider nii.
Man gëw man yaramam do dee dina daw. Man gëw ma loolu nag. Loolu li ngay wax nii dawul yaramam. Waaw, li mu wax tey suba ne Barth yaa ngi doxal. Moom mi ngi doxal. Nañu bàyyi ñu nit ñu doxal. Li ñuy doxal, loolu mooy démocratie. Nag ku ne def, mais taxaw ne dafay réduire l'opposition à sa plus simple expression. Génnagul ci loolu ba léegi.
D'accord.
Nag taxaw ne moom dafa gëm opposition, daf ko war a dëgëral. Moom démocratie bu dëgër moo tax ci biir république bu toll ni Sénégal, ku toll ni Macky Sall jaar fi mu jaar, màgge fi mu màgge, jànge fi mu jàng, mën fee nekk président de la république. Donc benn kër fii Sénégal, bu fa président de la république nekkee 10 ans, war naan taxaw nag jégalu nit ñi ci li baaxul, ne lii ma def baax na, na ko keneen àggale, ñu ñaanal ko mu dem noppalu Maroc wala mu dem noppalu Houston wala fu ko neex.
Ñuy amal benn forum ci wàllu koom-koom ak lu ni mel jamono ji, am ñu bëri ñu fa nekk, ancien maire yi, maa ngi la koy junj léegi, Khalifa Sall, Soham Wardini, Barthélémy Dias, yaa ngi wax léegi ci yenn termes yu mu yëkkati. Yéen, lu tax demoo leen ci forum boobu ngir xool taxawaay gi ci wàllu koom-koomu Sénégal?
Ah, invité wuñ ñu nag, wax dëgg Yàlla. Forum moom te ñëpp sax waruñu faa ne. Ndax nag forum bi ñi fa war a ne, acteurs yi fa war a ne, acteurs institutionnels yi fa war a ne, dañ ko war a seq dans un état normal. Président de la République ak le maire de la ville de Dakar war nañoo bokk forum. Ndax nag forum social mondial la. Donc sur l'économie sociale et solidaire. Loolu moom y a rien de plus normal. Bu JO de 2026 yi amee, ñoo koy ànd def. Am na nag le temps de la République. Te lu ñuy wax collectivité territoriale, c'est des démembrements de l'État. Loolu moom duñ ko politiser, mën nañ koo ànd, nañ fa doxal. Waaye ah, buñ ci ñambaasee leneen, ñoom Sénégalais yaa ngi xool te gis nga nit ñi. Dama jàpp ni ñi dajjante ñoo daanu ci ñi noonu nelaw, ñëpp yeewu. Kenn mënatu la nax kenn. Li am solo mooy li ma la wax sànq. Macky Sall nañu góorgóorlu ba F24 mu bañ ko mën a tas. Te ndax li ñu boole jarul muy compliqué, jarul mathématique. Moom du bokk, dina organiser élection 2024, du ci bokk. Loolu doy na ànd. Leneen lu ñu ci teg nag, parce que boo ñëwee wootee, ñu teg suñuy siège ak suñuy ku yéeg, yenn saa nga wax sa naqaru bopp. Mais li ñu boole nañ ci constant, ferme. C'est loolu mooy l'avenir u Sénégal, mooy avenir u Afrique, ndax Afrique Sénégal lay xool.
Mamadou Lamine Diallo dafa fas yéene samp ndëndëm ci présidentielle yi ñu jëm 2024.
Waaw, loolu de li suñu benn xarit Serigne Mbaye di wax, qui d'autre que lui. Ndax li ñuy xaar ci président de la République mi ngi ci moom. Mooy am na xam-xam bi, am na constance bi, musu fee wax luñ koy xeebee, musu fee wax lu mu delloo ginnaaw. Ba mu duggagul ci politique it ba léegi, wane na fi mu teg Sénégal, wane na fi mu teg Afrique, ndax bind na ay téere en 1996, Les Africains sauveront-ils l'Afrique? Bu ko bàyyi, bu ko politiciens yi ak hommes politiques yi jëfandikoo woon, xëy na moom du tal sax ñëw nekk ci politique. Bind le Sénégal un lion économique, di wax ay xalaatam ba 2007, mu jàpp ni Yàlla bu ñu teralee xel ak xam-xam ak jaar-jaar yooyu yëpp, jublu ci lenn lu dul ñu am njëriñ, amal ko suñu dëkk, amal ko Afrique, amal ko suñu bopp. Loolu moo ko dugal ci politique. Ñu taxawal beneen doxalin nag, gëm-gëm boo xam ni dañoo jàpp ni suñu kuréel yi, président de la République, doole bi mu am, Di def lu ko neex, di tëj ku ko neex, di tijji ku ko neex, di fooye suñu démocratie, dañoo war a wàññi ay pouvoir am. Tey rek la ko mujjee wax ne daaw Demba bu Kajoor moo fi mës a nekk buur boo xam ni dafa ñëw tere sax nit ñi di toog di waxtaan, tere nit kuy fuddu, tere kuy lekk xorom, tere yeneen ak yeneen yu ñu fi mënta wax. Loolu mënatu fee am Sénégal. Loolu boobu époque àndatuñ ci, génn nañ ci. Donc li ñu gëm mooy am ay institutions yoo xam ni qui sont capables de résister à l'épreuve du temps et des hommes. Moom la Américains yi def, moom la dëkk yu am démocratie yu mag yi def. Bu ñu jógee ci loolu, ñu tabax ay valeurs. Moom laa doon wax sànq. Xale yi dañ leen war a jàngal bëgg seen réew, dañ leen war a jàngal courage patriotique. Moom la Serigne Touba def, moom la Seydi Hadji Malick def, moom la sunu mag ñu baax ñëpp def. Dañ leen war a jàngal fonk jigéen ñi, dañ leen war a jàngal fonk sa kàddu. Donc loolu buñ ko jàngalewul, ñun ñuy def politique ñoo war a wone direction bi. Suñu kilifa diine yi di doxee beneen yoon, Sénégal du dem fenn. Bi ci des nag mooy xëy, xale yi am xëy. Ñun, man ak yow ak ñi ñuy seetaan ñëpp ñoo bokk réew mi. Xam nañ ni xale yi liggéeyuñu. 300 000 xale yoo jël, 30 000 ñooy am liggéey. Système de 10 % boobu, li koy génne, Mamadou Lamine Diallo wax na yoon bi, moom mooy l'industrialisation planifiée du Sénégal. Donc yoon boobu la ñu war a jaar. Yi ci des yëpp, pour ne pas dire tappale, mais ay guddal jël du ñu yóbbu fenn. Ndax ñun ñeme nañu. Mamadou Lamine Diallo liggéey Polytechnique de Paris la jàngee, fa Faidherbe bu jàngee ak Pinet-Laprade. Rusul tubaab yi, ragalu leen. Ñun duñ Macron ak ñeneen ñi ci des, duñu def marionnette. Dañoo war a def ak ñoom nawle, parce que l'Afrique est l'enjeu du monde.
Yéen da ngeen bokk ci France dégage.
L'Afrique, dégg lu ma la wax, ma ne la l'Afrique est l'enjeu du monde. Janet Yellen, secrétaire d'État américain chargé du Trésor, ñëw na fii ne l'Afrique va définir la trajectoire économique du monde. Loolu bu ko Africains yi xamul, tubaab bi xam nañ lu mu doon. Te duñ ñu bàyyi ñu définir ko nu ñu neexee. Ñu mel ni ñoom Mamadou Lamine Diallo nag ñoo xam loolu. Waaw nag, luy kuy naaw a neex a sànni. Moom la ñu gëm ni mën naa redresser le Sénégal. Te ci la ñuy liggéey, te Sénégalais yaa ngi ñu ciy fekk dans le cadre du CRD ak yeneen mouvement yuy ñëw, yu Mbàkke, muy Touba, muy Tivaouane, di lancer un appel Sénégalais yëpp ñu mobiliser wu autour de ça, xeex pour redresser le Sénégal.
Macha Allah, jërëjëf. Moom mi la di Amadou Dieng, moom mi nga xamante ne moo di porte.